Ci jamono ji nga xam ne affrontement bu metti mi ngi am ci diggante ay étudiants yuy laaj seen bourse ak nguur nga xam ne daanaka fay ka tëna, est-ce que yenn discours yi waroon nañ ko tenir à l'Assemblée nationale, loo xam ne mën na yokk ci xar mi karaw, Thierno?
Mame Mbaye Ndiaye, xam nga kuy dog bourse du joxe bourse. Ku ñëw fekk bourse de sécurité familiale nga dog ko, est-ce que yow di nga pare pour joxe benn xeetu bourse? Li yóbbu ëpp yow waru fa bàyyi mbaari, xam nga loolu Olof Ndiaye di wax. Donc li fi jëlee bourse de sécurité familiale war na fi mën a jëlee benn xeetu bourse. Et Mame Mbaye, sama genre yi dañoo war a baalu àq Sénégalais yi, parce que lii nii am nañ ci responsabilité.
Ndax lan?
Ah, waa ji mënut xamut. Ku nekk xam na ne ñii dañoo télé fépp, télé partout. Mais ñu fag rek ñun ñu xoj leen naa leen ana projet bi, ana projet bi, te tam xam nañ ne projet amut. Xam nga bul fàttee waxu ana projet bi noonu bi ñu leen xojee topp leen. Moom moo andi ñu jëm élection législative, amuñu lu ñuy teg ci Sénégalais yi parce que amuñu projet. Li tax ñu fal leen ñu ne dette cachée. Léegi nag coowal bi Sénégal dugg nii yëpp fan yii nii, xam nga boo xoolee daaw bi yënguy doog a am Ziguinchor rek, fi lañ toogoon ci ëtt bi, ma ne je crée un effet de généralisation. Maanaam damay ragal lii nii après mu dem ba romb Ziguinchor, université boobu wër université Sénégal yëpp. Parce que boo xoolee boobu ñii fi ñu jëm, tâtonnement expérimental bi, maanaam lambu daj bi, demuñ cëng demuñ ngaay, nga xam ne Mame Mbaye jafe-jafe yi dina am. Parce que xam nga booy analyser souvent rek da ngay basé wu ci taarix. Genre situation financière bi buñ ci tolloo te bii la gën a jéggi dayoo, parce que lii man gëm naa ne depuis indépendance ba tey amuñ ko. Fàttalikul 1988 ñu am année blanche, lan la tombé ak Mame Mbaye? Mooy première année ñuy appliqué politique d'ajustement structurel yi. Fàttalikul 1994 ñu am année invalidée université, lan la tombé? Mooy dévaluation franc CFA at boobu, xam nga, ak tam fi plan ajustement structurel effet yi gën a tàkkarnaase. Léegi lii nag Mame Mbaye, ñu naan plan de redressement, li andi plan de redressement xam nga mooy dette cachée, Mame Mbaye, coowal dette cachée. Et pourtant yaa ngi dégg que barki démb rek dégg nga le ministre des finances Cheikh Déba mu ne c'est un non-sens. Nga dégg Abdourahmane Sarr, son collègue de nu mu tuddati de l'économie, mu ne yaa may dégg est-ce que polémique bi amutoon jarutoon andi. Donc polémique bi moo andi lii lépp ni tey, Mame Mbaye. Léegi nag faut pas que qu'on s'y méprenne, situation bi xaajul bay jeex pour man. Ah, mais gars yi dem ba ay suuf si nekk fii sax, base militaire yi ak yooyu, nga gis boobu moytul ñoom, yaa may dégg gis nga ñuy xool nu ñu ko sàkkalee pexe pour dajale ay mille et quelques milliards pour mën a financer. Mais ñooñu, Mame Mbaye, est-ce que dinañ am assez de marge pour mën a lu mu tuddati honorer bourse yi? Bul fàtte ministère des finances ci ay jamono, jàppal bu baax li ma lay wax nii. Xam nga FMI tey lépp lu ñuy def nii dafa lalu ci FMI li mu bëgg, parce que FMI bu sañoon état dindi loxoom bi muy li muy def ci askan bi mu dindi ko, wàññi ko bu baax a baax. Jàpp nga loolu.
Yenn subvention yi.
Loolu waaw, li fi subvention yi ak xeet yooyu mooy ndimbal bi état bi di def ci askan bi.
Askan wi.
Xam nga jàpp nga loolu ba pare. Léegi autour ci énergie bi, li ñu gën a pointé mooy dépense jëm ci énergie. Xam nga loolu dégg nga fan yee passe ñoom waxuñu ko de, FMI moo ñu koy wax ne bàyyi nañ ko 30 à 40 %. Ñoom ñu ngi ñuy naxee ay wàññi courant loo xam ne ni gisaguñu ko, mais FMI ci jamono yi moo ñu informé ne ci programmation budgétaire bi ñu jëm nii am na 30 à 40 % bu ñuy wàññi ci subvention xeet yooyu énergie bi.
Très bien.
Mais même FMI noonu la bëggee bu bourse yi mu jugee fi. Te léegi nag am na ministère des finances, de l'économie et des finances benn document ba tudd mémorandum de politique financière et économique. Foofu ci document boobu waa ministère bi ñoo ko joxoon directrice générale kii patron FMI, dañ ne yaa may dégg que ñoom dañ ci wane ne moo duñ continuer di généraliser bourse yi, di continuer di fay bourse yi. Moo tax may la problème yi dafay doog a démarrer, Mame Mbaye Ndiaye.
Day doog a démarrer.
Day doog a démarrer de.
Mamadou Fofana, Tribune dafa ñëw ci benn VAR am ku fi waxoon ne il est inconcevable au 21e siècle que des étudiants réclament des bourses. Loolu Ousmane Sonko moo ko waxoon bi mu nekkee ci opposition bi. Est-ce que tey jii moom ñi nga xam ne moom mooy jiite gouvernement bi, ci nguuram moom warees ma nañu mën a gis ay étudiants yuy xaañante ay xeer ay takk der ngir laaj bourse?
Voilà la réalité du pouvoir ou bien les réalités du pouvoir. Boo nekkee ci biti moom lu la neex ngay wax.
Waaw, lecture de façade ngay am moom.
Non, mais bien sûr, et puis tu fais de la politique également, mbirum opposition, wax li la neex. Mais boo demee ba ñu jox la ba dëj la ci siis bi ba jox la yëf ya, après nag ngay doog a comprendre ne ndekete saa waay mi fi nekkoon nag jàmbaar la. Macky Sall, quoi qu'on dise, li mu def ci enseignement supérieur, saa waay mi ngi fi tege ku la construire six universités. Ñu ne déet ne waay 82 milliards ñu koy jël di ko dugal ci bourse yi, parce que Macky Sall moom nee na ci bourse ba mu doon dund ca la doon dimbali waaye la yaayam. Kon donc Loolu c'est assez révélateur. Donc loolu dalay wone de, et ça te démontre à plus d'un titre tey combien l'étudiant, bourse bi ñu koy jox, nu mu ko amalee njëriñ. Parce que koo xamante ne kii tey boo ko joxee bourse, mi ngi ciy xalaat ne ah, man de naa ndékki te reer, li ci des naa ko dimbalee sama waajur. Mais loolu sawaay amul lu ko mën a wecceeku ci àdduna, parce que doom tamit yaayam waajuram la am. Et loolu tamit dafa am lu muy symboliser. Le discours de Macky Sall, il faut encore l'écouter. Da ngay xam tey jii nii véritablement bourse nu mu amee solo ci ki nga xam ne moom mooy étudiant. Mais bien au-delà, bu fekkee ne nit ki kat jàpp nga ni kii de lii ma koy jox de da koy yelloo. Mais 82 milliards, Macky munoon na ne amoon na feneen fu ma ko waroon a mën a def. Munoon na taxaw ne wéy, damay jéem a xool bourse yi nu ma koy wàññee nangam ak nangam. Parce que aussi dans la vie, man du ma ñëw fekk ay nit lu ñu doon def ci loo xam ne tey jii nii njëriñ bi amatul, loo xam ne dañ koy werante, mais sa waay ma bëgg a ñëw bëgg ci gën a yées nag, loolu mënta nekk. Li Abdoulaye Wade def, Macky ba ñëw na pour tripler ko wala oui.
Tripler ko.
Mais kon tey Ousmane Sonko mi nga xam ne moo taxaw wax na ne kenn mënut a nangu ci jamono jii ñu toll nii ay étudiants di laaj seeni bourse, ñi ci topp di daw ak nangam ak nangam, moom nag tamit Yàlla wan ko ne tamit lii nii moom mooy mbiri. Et maintenant boobaak léegi pourquoi dégguñu ko ci? War na ci mën a wax, parce que ku tenir discours démb ci même situation bi, war nga mën a taxaw également affronter li nga xam ne moom mooy réalité tey jii nii. Problème mu xale yi moom mooy seen bourse nañuy laaj, ay rappel la. Mais au moment où yéen a ngi garder seeni privilège, au moment où dig nga ñu encore, Ousmane Sonko moo ñu ne juin dinañ fusionner agence yi nga xam ne jàpp nañ ne amuñu njëriñ, ba tey di nii furaas daal di xëddëm.
Privilège.
Ousmane Sonko moo ñu diggoon ne dinañ rationaliser dépense su état, revoir le train de vie de l'état. Ba léegi nii sa waay man de amagul foo xam ne nii gis naa ñu ne lii de njëriñ la woon ci ñoom, bàyyi nañ ko tey jii nii pour li nga xam ne moom moo jëm ci soppi nekkinu sénégalais et notamment des étudiants. Et hier, ce qui s'est passé à l'université Mame, c'est écœurant. Xam nga lu tax c'est écœurant? Tey ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk à l'international, ubbi seen gët di xool Sénégal, ñu ne ñii nga xam ne ñoom nañu yaakaar, au moment où ñeneen ak ñeneen ñi ngi xool nu ñuy jéem a jàppale seeni étudiants ñu mën a tekk, mën a yor seen réew, pour gën ñu dominer waat encore de. Ñun ñi ngi wane image boo xam ne suñuy takk der ña ngay jàkkaarloog suñuy étudiants yi nga xam ne jàpp nañ ne ñooy yaakaari ëllëg, di dóoranteeg ñoom ay sox ak ay nangam ak nangam, ba ay blessé di ci am, ay policiers ñu ko ciy gaañ, ay étudiants ñu ko ciy gaañ. Mais loolu dafa rafetul, dafa ñaaw. Maintenant nag problème bi moom mooy, man jàpp naa ne li wax ji moom mooy xaalis amul ci réew mi. Bu xaalis amoon, jàpp naa ne lii lépp di am.
Mais xaalis amul, mais ñoo ngi jël ay jet.
Oui, fa laa jëm si. Maintenant wax ji moom mooy comment on peut se permettre ay étudiants di réclamer boobaak léegi, yëglu nañ, yëgluwaat, wax nañ, waxati, def nañ fi kii grève, ñëwaat jàkkaarloog policiers yi, mais on nous dit que seen premier ministre de jël na jet privé, tukki na, nee na El Malick tegal ñu ci ne effectivement tukki na, waaye xaalis la uti. Waa léegi xaalis boobu anamu? Pourquoi au lendemain de ce périple on sera ñun ñuy gis benn réalité boo xamante ne nii, mais on n'avait plus envie de revivre cela? Muy lan? Ay takk der yu jàkkaarloo ak askan, takk der yu jàkkaarloo ak ay étudiants di reyanteeg ñoom ci ne wéy xale yi la ñuy laaj moom mooy seen bourse. Et les dégâts collatéraux yu mu produire, gis nga ko, ñii seen oto yi toj nañ ko, ñii yeneen ak yeneen.
Kenn bëggatul jaar ci corniche.
Oui, bien sûr, parce que nous sommes tous en danger.
Voilà, Ousmane Sonko nee na xaalis la uti ji woon, te bu ñëwee dina baax lool, wala bokk la mu fa uti ji woon, bu ñëwee dina baax lool ci askan wi. Alors Simon Pierre Faye, ñu gis ay député yu taxaw Assemblée nationale, ñu bokk ci majorité bi, tenir benn discours boo xam ne mën naa yokk ci xar mi karaw ba mu jaral leen ñu kenn ki ñëwaat di jéggalu. Étudiants yi, bu ñu leen gëmalee ne xaalis amu fi, ñu gis ne génne nañ 5 milliards jox ko ñoo xam ne nii ca xeex bu njëkk ba dañ leen jàppoon, ñu génnewaat leen, dàmpee leen ko, wala xamul neexalee leen ko, xamul lu ñu ko mën a tuddee, te xaalis amul. Ñu gis Benn premier ministre buy jël ay jet privé dugguleet, parce que jëloon na fi jet privé, jëlaat fi jet privé ci réew moo xam ne amul xaalis, xaalis amul. Ñoom ñi ngi seeni privilège ba tey, député yi am seeni salaire yu baax, ndàmpaayu oto bi nga xam ne ma nga ca def naa 700 000 la ak lépp lu ci laxasu, ay directeurs généraux yu nga xam ne gis nañ salaire yi ñi am ak ndàmpaay yi wala sax privilège yi ci am. Yooyu yëpp, est-ce que dina neex dugal ci bopp étudiants yi, ñu ne leen xaalis amu fi, bourse yi, donc il faut ñu xool nu ñu koy wàññee wala xool peut-être nu ñu koy éliminer, ku si nekk ak noo ko comprendre? Est-ce que loolu xel mën na ko nangu?
Mais xel mënu ko nangu. Peut-être ça explique même que li tax ba étudiants yi braqué wu. Braqué wu nañu parce que démb diggoon nañ leen ne bourse yi dinañ ko commencer fay démb ak tey, mais teewul bi ñu xëyee, ñoom ña nga woon ca mbedd ma di jóorante xeer ak takk der yi. Et actuellement nii sax, on nous dit que la situation est toujours tendue parce que lu ne également mën na am. Mais de toute façon, ce qui est sûr, c'est que gouvernement bi raté na fenn foo xam ne fa la waroon mën a defee rupture. Gis nga ma bay, ku jaarul université, mënoo xam coonoy étudiant. Ku jaarul campus social, mënoo xam solo gi nga xam ne bourse am na ko. Wallaahi, parce que étudiants yi, xaw ma kan moo ko wax sànq foofa na, defe naa surtout avec l'épisode de Macky Sall. Boo dégloo yenn étudiants yi, da lay leer ne ñii nii, en plus de ñoom liñ ciy teq pour mën a dund.